Ñëw nee na jinne ji wala nooxóor bi wala lu mu ci manti doon dikkati na muy nguuru ko Sénégal. Nee nañ président Macky Sall ci boppam moom moo dikkati te bëgg-bëggam du lenn lu dul éliminer des médias ci jamono ji. Liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def jëmale ko ci askan wi, nañ ci bàyyi xel jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund groupe de presse yi. Waaye terewul nag wàllum koppar nu mu ñàkkee ci réew mi, nguur gi di laaj groupe des médias 2 milliards ci ay koppar. Loolu fa la yéenekaay groupe des médias dikk ba tey nag ci mbiru Bougane Gueye Dany yooyu ak waa nguuru ko Sénégal wala des médias laa koy wax. Moom ñëwaat nañ fi ak si fi si lañ ko tuddee, maanaam dañu bëgg xoj Sen TV buñ tekk ñu xoj ku nekk nag maara day taale bu ñu yolomalu tuuti si dee nga jëm. Du ñàkk nag Bougane Gueye Dany xëj na foofu la ñu jëm ak ñun, maanaam rey groupe des médias. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi di 24 heures fa la dikk ba tey. Ba tey ci mbiru Bougane Gueye Dany, des médias ak nguurug Sénégal, Direct News dikk na ca, dikk na ci Parti démocratique sénégalais. Bougane Gueye Dany ak yuuxu ga mu yuuxu, nee na acharnement la, dañ ñu singali, singali bi weesuwul ñu coupé suñu signal, ñu ne déetawaay benn publicité bu jóge ci nguur gi du fi dugg, ñu ne déetawaay parfois sax ñu may leen ko gratuitement. Tey ñu ne banque yi la ñuy compte yi la ñuy tëj. Boo la ñuy tëj kay, bu fekkee xeexu politique la, tëj leen compte Bougane Gueye Dany te bàyyi compte des médias, parce que bu fekkee xeex bi bu dee politique, nañ koy yemale foofu rek te ñu bàyyi ñun dañuy teewoo suñuy kii, suñuy salaire dañ koy yittewoo, dañ koy yittewoo. Ayca, ñu dem ci yéenekaay bii di L'As, parce que Yaas dafa jël temps bi yëpp, 8 heures jot na. Ñu dem ci yéenekaay bii di L'As. L'As nag dafa ñëw ci la nga xam ne moom mooy ay dérive la ko tuddee si directeur Cheikh Awa Balla Fall. Waaye it ñëw na ci Tiwaawan foofee nga xam ne bu ko këf bàyyi rek ma yeggal voilà, da nga koy këf ah. Singal ko.
Dimbali ko rek mu ñambaas.
Baal ñu rek, xoolal 8 heures jot na.
Voilà, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jàpp leen ne kon waa parti réew mi foofee sa diwaanu sa Tiwaawan, ñoom nag nee nañu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mooy seen candidat, moom la ñu jàppal tànk waayu Siré Sigui. Donc foofee sa Tiwaawan, moom ci boppam Abdoulaye Ndiaye Ngalgou la ñu jàppal tànk. Ñu dem ci ki nga xam ne rek moo di Le Quotidien. Le Quotidien, Le Quotidien, Le Quotidien ñëw ci hommage bi nga xam ne dañ ko rendre jëmale ko ci Bruno Diatta, liggéey bi mu fi jot a def, ñu dëxëñ lépp nag si ab téere. Le Quotidien ñëw ca ña nga xam ne ñoom ñoo nekk sa nord Sindia, dañu dawoon ci dans guerre bu ba fa amoon si guerre Casamance beex yooyu, ñu dawoon dugg Gambie. Fu mu nekk nii nag jàmm mu ngay tàmbalee am sa dëkk ba, ñu ngay tàmbalee ñëw. Waaye nag gis nañu ni kon miin yi ba tey am na si ay terrain yu si bari yu nga xam ne yàq na ko. Gëstu bu yaatu la ci yéenekaay bi di Le Quotidien def. Du ñàkkoon dañuy jeexalee rek ak nag ñu jël bi le Sud Quotidien. Sud Quotidien ñëw ci jafe-jafe ñu nemmeeku sa pencum ndaw yi, si pencum ndaw réew ma, nga xam ne nag jëm ci scandale yi fa am si pencum ndaw réew ma. Ñu gis ne nag faw ñu ut ci ak saafara. Lan mooy saafara gi? Sud Quotidien ñëw na ci. Kon yaas ma dem ci L'Observateur kon laata ñuy tàggatoo. Màggal gi ak innovation yi nga xam ne xalif bi def na ko ci. Ñëw na également si Bruno Diatta, liggéey bu am solo bu nga xam ne def na ko, ñu doxoñ ko ci téere ak njabootam ak soxnaam, di ko andil ko kàddu yi seede yi. Waaye it Assemblée nationale, président ba ci boppam Moustapha Niass. Waaw, Moustapha Niass moom mi ngi ci réew mi, kenn déggatu ko de. Moom ci boppam la ñuy laaj instant bi ndax waajul dem à la retraite, ndax bu ko demee war naa dem, bu ko demul it war naa dem. Jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk sa pencum ndaw réew ma wax ah.
Bu ko wax.
Yéenekaay bi di L'Observateur. En tout cas yéenekaay bi ñëwaat na ci jëm ci dégâts yi nga xam ne moo am sa pencum ndaw réew ma, te Moustapha Niass yëyu ci yàbbiw ci. Yéenekaay bi jot na caa wax. Kon Yacine, yaakaar naa ne mën nañ ko lépp comme te temps bi daf ñoo xoj.
Da ngaa bëgg a kii rek.
Ah, wala ñu continuer rek ba tey bu la neexee.
Ah waa, kii wal rek.
Bu la neexee.
Kenn du mer.
Parce que 8 heures de jot.
Garaawul, kenn du mer.
Kenn du mer. Parti démocratique sénégalais wax nañ ko, yéenekaay bi ñëw na si yaatal ko si waayu Siré Cissé. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, coordonnateur communal bu réew mi, moom la jàppal tànk. Ànd nañu wax mouvement wam bi ngir ànd ak moom ci jongante local yi ngir teg ko ci mairie bu Tivaouane. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, waa réew mi sànq xam na commenté, nee na ñi des réew mi ah am dañoo am ni mu ko dañoo am ngor xaw ma daal, wala dañoo am fit ñi nga xam ne ñoom ñoo des ci parti bi di réew mi. Ba tey yéenekaay bi di Critique ñëw ci mbiri Bougane Gueye Dany ak fi si la ko tuddee ak cri bi nga xam ne yuuxu acharnement ba nga xam ne Bougane Gueye Dany mu ngi koy yuuxu jamono ji, gis ne dafa mel ni dañu leen singali. Ñu ñëw ci Benno Bokk Yaakaar ak instant bi xëccoo bi ñu nemmeeku ci gox goxaan yi jëm ci ñan ñoo war a nekk seen i candidat ci élection locale yi. Mais Ndeye Saly Diop Dieng fu mu nekk ni moom Grand Dakar samp na fa boppam.
Moom moo dañ ko samp wala lu mu ci manti doon, moom ci boppam samp na boppam foofee nga xam ne moom moo di sa Grand Dakar. Benno Bokk Yaakaar, waxoon nañ ko fi démb, élément bi jaar na fi, ñu ne Sophie Gladima moom la ñu dénk wàllum pétrole ak ñoom seen, moom la ñu tabb suma juumu sa Joal, moo nekk seen candidat. Waaye Benno Bokk Yaakaar nee nañ ko du ci daal. Loolu daal, d'accord ñu ci candidature boobu. Waaw, d'accord ñu ci candidature boobu. Lépp dañ koy waxtaanee si kaw ngir nag ñu mën a xool kan mooy nekk seen candidat ci base bi. Loolu moom la Benno Bokk Yaakaar di dund jamono ji ci seen biir coalition bi, Yacine. Kon mën nañ ko fi yemale.
Yaakaar kon yemale ko fi, Mame Mbaye, yemale ko fi. Waxal ci APIX, waaw.
Ñu dem ci APIX ma nga xam ne nii référence am.
Ak Le Témoin.
Moo nekkoon Doing Business. Doing Business léegi yaakaar naa ne jeexal na fi, mission am jeex na. Donc APIX moom ñàkk na référence am bi nga xam ne amoon nañu ko fi jëm ci li nga xam ne moom mooy Doing Business bi. Violence préélectorale sa Notto Diobass, benn garde corps bu Alioune Sarr moom moo agressé benn cadre bu APR. Potum biir la ñoom i neen nañ ko cuisine interne lañ ko waxtaanee rek, te bañ ko génn si penc bi. Donc ñu jëm ci attentat numérique contre Bougazelli. Mu mel ni kon jamono ji ñu ngi ko fi doon waxtaanee sànq, te am na si yéen a ay sax ñu ko fi doon waxtaanee. Jaay temps yi dafa mel ni lu xew ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum vidéo yeex ñoom seen. Le Quotidien jël nañ ko. Ñu jël jeexalee, Yacine, ak nag li nga xam ne moom moo xew ci Réew Mi Quotidien. Mu di ab soxna bu nga xam ne ni dafa jam boroom këram, daka jam paaka ba noppi it yóbbu ko kaso. Yéen bu bëgg, bu fekkee bëgg ngeen xam histoire bi nu mu tëddee, la moo tax mu jam boroom këram ba noppi it mu yóbbu ko kaso, yéenekaay bii di Réew Mi Quotidien wax na ko si, Yacine Seck.
Merci beaucoup, Mame Mbaye Ndiaye, ci revue des titres yi. Maa ngi au passage nuyu El Hadj.